Ñi ko daa déglu dañ daa wax ne sëriñ bi buy wax ak yow, ku mel ne sëriñ Habibu dadaa wax ne sëriñ bi ay waxam boo koy dégg day mel ne sa ruu lépp a koy dégg, sa jëmm lépp a koy dégg, ndax wax ji day doon leer, doo bëgg mu bàyyi. Mu doonoon ku neex kàddu itam moom Sëriñ Tuubaa, waaye kàddu gi ndànk la daa wax, waaye buy wax day riir, nga xam ne mbooloo mi luñ bari bari deesu ko jottali te ñéppay dégg kàddoom. Ay waxam it dawul rax ay larax, waxi caaxaan dawul rax ci ay waxam. Lépp lum la daa wax rek lu lay delloo ci sun borom lay doon. Moom ci jëm boppam taarub ay waxam daf ko daa wax, da daa wax ne xawliya xawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaaxuuta wa sajjaana. Nee na ay waxam moo gën a taaru wurus ya gën a taaru, nee na ay waxam moo gën a taaru. Mu doonoon jëmm joo xam ne it dafa bëggoon waxam yooyu ñu koy jàpp, daf ko bëggoon. Bu daa wax sax bu xamee ne li muy wax yitteelu la, day noppi ca wax ja, dawul bëgg di wax ak nit ki wane luy wane ne yittewuwut wax ji. Moo tax am ñu ko mënoon a jàpp lool ba ràññi ko ci. Bokk ñi ci ñooñu sëñ ma Bàññi Njaay, lu ëpp ci li ñuy indi ci wax yi ci sëriñ ma Bàññi Njaay moomu lay dellu, wala ci sëriñ Habibu Mbàkke imam, wala mu doon loo xam ne it dañ koo déggee ci ku ko fekk ci sëriñ bi, wala mu doon loo xam ne it dañ koo jële ci sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim. Yi ëpp ci ñuy indi ci wax yi noonu lay demee. Bokk na nag ci njariñul déglu waxi Sëriñ Tuuba ay waxam, mooy Sëriñ Tuuba dafa wax ne ay waxam ci jëm boppam rachid la, waaye mursid la, day gindi nit ki. Nit ki nga xam ne dafa bëgg ku ko gindi ci digganteem ak boroomam, sëriñ bi nee na ay waxam daf lay gindi, jubal la, teg la ci sa dig ba nga àgg ci sa borom. Wajaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Nee na it ay waxam day saafara jàngoroy xol. Wa bi kalaami fi sudur al xawmi al muminina mughniyan an lawmi. Nee na it ay waxam njariñ la ba noppi day defar nit ki, day defar nit ki, waaye day may murit bi ak leer. Murit bi sàkku ak leer, nee na ay waxam day def ci biir ab xolam ak leer. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Moo tax kon ay waxam lu mat a bàyyi xel la. Ay waxam it léeg-léeg nga ñu bari di ci juum, muy waxi sëriñ bi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ bi dawul wax lu gudd, wala nga dégg ku ne dawul wax lu neex, wala nangam. Yooyu yëpp ci booy gëstu waxi sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ni jamonoom meloon, nu jëmmam meloon, nga xam ne ay xaalam daf daa soppiku, noonu la ay waxam meloon. Lu ci ëpp léeg-léeg boo déggee ay waxam da nga xam ci jan jamono la ko wax. Ni nga xamee ne ay mbindam boo koy xool, mbind mu ci nekk da nga xam jan jamono la ko bind, naka noonu ay waxam noonu la ciy feeñe. Njëlbeen gi waare yi bari woon na ci lool, mujj gi it daan na ci boole di bégle ak a waare. Dafa boole woon melow jalaal ak melow jamaal, loolu nag dafa daa feeñ ci ay waxam moom buy wax moom sëriñ bi. Moo tax ñi nga xam ne ci jamono yi sëriñ bi di gën a taqoo ak melow jalaal lañ taqoo woon ak moom, ñoom mënuñoo dégg yenn wax yi. Ñi nga xam ne it ci jamonoy jamaal ji lañ gën a taqoo ak moom, léeg-léeg ñu wax loo xam da nga naan ndax lii sëñ bee ko wax, waaye Sëriñ Tuubaa waxut, mësta wax nag loo xam ne mënee su koo layal ci diine, mënee su koo layal ci diine. Lépp lu mu wax rek boo delloo ci alxuraan da nga fa fekk mu layal ko. Daana soññee it ci ay jataayam moom sëriñ bi, daana ci soññee, ndax moom ci jëm boppam bu daa wax day bëgg ñépp teewe ko. Bari waana lool ci ay waxam yoo xam ne day wax ne ana fere yi, ana fere yi, nañ jege si, déglu leen li may bëgg a wax. Dafa bëggoon ñuy dégg ay waxam. Ay waxam it daf koy nos. Sëriñ Tuubaa ay waxam lu ci bari da ngay gis ne daf koy xaaj ay xaaj, maanaam lépp lu mu lay wax dana xëy na mu feeñ ci biir wax ji. Da nga gis mu xaaj ko ñetti xaaj wala mu xaaj ko juróom-ñaari xaaj yu demee noonu. Loolu lépp day tax mu doon lu neex a jàpp. Wala mu def ay yëngatu ci jëmmam Yoo xam ne daf lay jàppaloo wax ji, benn mu tàllal ay loxoom, wala moom ci jëm bopp mu jóg jëf ay jëf yoo xam ne wax ji muy bëgg a wax képp moo ko waral. Loolu nag day tax ñu mën ko, ñu gën koo téye. Ay waxam it daf daa wax ne lépp jàngale la. Mas nay wax nii wax ju neex, ay xikma. Dañuy wax ne dafa nuroog Ibnu Ata Illahi ay wax moom Sëñ Tuubaa, dañoo xaw a nuroo, dañoo xeetoo ay wax. Fekk am naar bu fa nekk ne hada min xawli Ibni Ata Illah, kii wax, kii wax, ñu tànn ca jenn wax. Man damay jàngale. Jàngale yooyu nag bokk na ca yiñ ci indi ngir mën koo tënk, tàmbalee ko jataay bi, mooy sëriñ bi nim daa jàngalee nuyoo ci jëm boppam. Kon moom la ñu tijjee jataay bi. Bari waana baat yoo xam ne niñ ko fekkoon, sëñ bi dafa ñëw dugal ci tawxiid, dugal ci tawxiid ak wéetal Yàlla, daanaka léppam lool la. Baat yoo xam ne nit ñi dañ ko defoon baati aada, sëñ bi ñëw def ko ibaada. Noonu la doon def. Xam nga nuyoo ñun liñ ci miin rek mooy asalaamaaleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Sëñ ma Bànji Njaay nee na sëñ bi dane asam rek. Sëñ ma Bànji Njaay nee na sëñ bi dane asalaamaaleykum. Nuyoo ñeenti baat la: asalaamaaleykum, waaleykum salaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Dal ne asalaamaaleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu, yaa ngi koy wax ne ko mbaa yaa ngi ci ndigal yi. Bi mu lay wax waaleykum salaam, dalaa xamal ne waaw, maa ngi ci ndigal yi. Nga ne ko kon da nga am jàmm, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Nee na bi nga koy wax mbaa jàmm nga am, daa mel ne da nga ne ko mbaa laaloo dara ci li ñuy tere. Mu ne la jàmm rek mooy laaluma dara ci li ñuy tere. Nga ne ko kon da nga mucc. Daan ne su ngeen waxantee ñeenti baat yooyu ba noppi, ka ca gën a xam boroomam moroomam na ca daal di jëm ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax luy sànk ak dund. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi daan na ko wax ci tombam yooyu. Ci tombam yooyu it, ci wàllu istixfaar, tuubal Yàlla. Xam buñ jullee ba noppi dañoo digal ñu tuubal Yàlla, jéggalu suñ borom. Astaxfirullah yi ñu njëkk a wax, gis nga ñu bari ci nun dañ naan astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Sëñ Tuubaa nag ba mu koy firil gaa ñi, dañu leen boo koy def danga caa war a jiital yéene, waaye nii lañ ko war a defee. Nee na boo jullee ba noppi bay wax astaxfirullah, danga naan: sama borom, ba nga ma bindee ba bi ma duggee ci julli gi, astaxfirullah. Bi ma duggee ci julli gi ba bi ma ko génnee, astaxfirullah. Bi ma génnee ci julli gi ba ba may taxaw ci sa kanam, astaxfirullah. Noonu la ko daa firee, muy firin moo xam ne yow booy wax astaxfirullah dana am la sa xol dana ko teewlu, ndax ni la ko Sëriñ Tuubaa jàngale. Bokk na ci tom bi tawxiitam yooyu it, sëriñ ma bànji nee na am na bis boo xam ne sëñ bi dafa tëju lu yàgg ba gaañi namm ko. Ba mu ubbee daldi woote, ñépp daw si ñëw. Mu ne: xanaa namoon ngeen ma de? Ñu ne ko namoon nañ la lool, Mbàkke. Mu ne dama leen doon defaral téereb tawxiid boo xam ne bu ngeen ko jàngee da ngeen ci xame seen borom, te du jar ngeen di jàng beneen. Nee na bi mu ko waxee daal di tomb ñetti tomb, daal ne Yàlla sunu borom mii, teg baaraamam ci benn tomb bi, bu la wóoree ne kenn mënu koo xam, kenn gënatu la koo xam. Yàlla sunu borom mii, bu la wóoree ne kenn mënu koo xam, kenn gënatu la koo xam. Nga xam ne téereb tawxiid bi mu ne woon moom la tëju di leen ko jàng, di leen ko defal, ci ñetti tomb yooyu la ko tënk. Fi ne loolu boo ko doon tas ay téere mën nga ko ci bind. Wa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad. Day mel ne loolu ci tënk. Bokk na ci itam tasbihaat yoo xam ne sëñ bi daf koo jàngale woon. Day mel ne ay baati wolof, ci baati wolof yi lay jël di ci tëgg ay waxi tawxiid. Buñ jullee ba noppi, baqiyaatu saalihaat yi ñuy def, dañuy ñëw subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, lu ci ne 33 yoon. Sëñ bi borom Daarul Muxti la ko jàngaloon, ne ko bu ngeen koy defate da ngeen di jiital yéene ji lii ngeen di wax. Bala ngaa wax subhanallah, da ngay wax ne saa borom, Fas naa yéene dàq lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na faw te du sax. Dàqu na njëkkug mbindéef, dàqu na teewug mbindéef, dàqu na fàddug mbindéef, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Daal di wax subhanallah 33. Daal ci teg ne sama borom fas naa maa yéene saxal lépp loo xam ne xol fa boon na ko jëmee ko ci yow ci mat te mu sax. Sax na faw te du dàqu. Sax na njëkkug mbindéef, sax na teewug mbindéef, sax na fàddug mbindéef, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Daal di wax alhamdulillah 33. Daal ne loolu lépp day taxul ma jox ko li yelloog moom, ndax ëpp na ko fopp te mësta dañ ci di ko ëpp. Ëpp na ko njëkkug mbindéef, ëpp na ko teewug mbindéef, ëpp na ko fàddug mbindéef, ëpp na ko démb, ëpp na ko tey, ëpp na ko ëllëg. Doo ko wax allahu akbar 33. Daal ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd moo di baatub laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga xam ne boo koy defee noonu danga ci yëg leneen lu bokkut ak la nga ci daa yëg. Dawul nangu it benn baat ñu rax ci luy tekki ak ñàkk a wéetal Yàlla. Am na ci soxna yi koo xam ne day root ci biir kër gi, bi mu duggee ci néegu sëñ bi fekk fel yi, godd yi bari fel yi, mu daal ne bismillahi jàmm. Xam nga ñiy jat dana am baat yu ñuy wax, waaye bi mu ne bismillahi jàmm, sëñ bi dane ko bismillahi rahmaani rahim la ñuy wax wala bismillah. Daal ne ko bismillah lu njëkk jàmm cay njëkk mujj ca, jàmm cay njëkk mujj ca. Nga xam ne xeeti tawxiid yooyu noonu la ko daa def. Bari na ci ñu nit ñoo xam ne da ngay gis ne bu ñuy wax dañ naan Yàlla mi ñu tiim, Yàlla mi ñu tiim. Sëñ ma bàññi njaay nee na sëñ Tuubaa gàggante ne ko ci. Nee na booba sëñ bi daf ko wan am mbindam mu di ko xool. Bi muy xool mbind mi ba agsi ci benn baat boo xam ne dafa xaw a luxaa, baat bi daal xaw naa jafe. Sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole? Mu ne ko ci mun jit wala xaamuus. Sëñ bi ne ko foofa de ku fay seet sama luxa doo ko gis. Mu ne ko nu ñuy def? Sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus. Nee na bi ko sëñ bi waxee moom mu teen di xool ci kaw nii. Sëñ bi ne ko bismillah, ana looy def nii? Mu ne ko fu mu féete? Sëñ bi ne ko yow de yaag ñi naan Yàlla mi ñu tiim wu soreewu leen. Daal ne ko lawhul mahfuus buñ la koy wan fu sa një jëm rek, fu sa kanam jëm rek nga gis ko. Sëñ ma bànji foofu la ci yem, waaye ci biir bu daa nett li ñenn ñi mu daa nett li tam xejj ak ñoom, daan na leen wax ne bis boobu moo sëñ bi waxee loolu ci laa tàmbali di gis lawhul mahfuus. Nga xam ne kàddu gi dafa ànd ak barke, waaye sëñ bi noonu la ko xamale ne ko Yàlla moom maanaam fépp a nekk ci Yàlla, waaye Yàlla moom moo peeg bërëb yëpp, waaye dara peegu ko. Bokk na ci yooyu mu jàngale ci tawxiid mooy mas naa dégg koo xam ne dal ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Gis nga baatu wolof la, waaye baatu wolof yi boobu daa bokk ci yi nga xam ne daa lamboowut tawxiid. Bi sëñ bi déggee ko ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy, sëñ bi ne ko déedéet, kam war a gërëm kay mooy ka rëccal aloom ba bam jot ca. Ndax lëg coy maanaam lëg taxu ko woon a jóg, boppam a ko taxoon a jóg. Daanaka waaye ki mu war a sant mooy sun borom mi nga xam ne moo rëccal alom ba bam jot ca. Am na ci soxna yi koo xam ne daa ñaan loo woon sëñ bi ci dara, ci menn mbir, sëñ bi ñaanal ko ca, mu dem loola antu, mu amee ko na mu ko bëggee. Mu dellusiwaat di wax ak sëñ bi, sëñ bi ne ko naka mbir mooma? Mu ne ko loola kay sant naa ci Yàlla. Sëñ bi ne ko ak cant Yàlla du wàllu, Yàlla da nga koy sant ci lépp, waaye kenn du ko, ak cant Yàlla du wàllu. Te loolu gis nga niñ koy waxee, dañuy gis ci ñun ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan nangam de sant naa ci Yàlla rek yem ca. Loo ko masaa wax it bu lay tontu lam lay tontu day duggaat ci tawxiid. Am na koo xam ne daa am ñu doon xëccool suuf, sëñ bi tere ko ko, waaye mu wane ca njàmbaar, bëgg bëgg ak njàmbaar ba nangu suuf soosa. Waaye keroog bi mu del siwaatee ci sëñ bi ne ko suuf soosa day mujj naa ko nangu, sëñ bi dane ko mbaa nangu waale nga asamaan sa? Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de. Am na ku ko andil ab jaam ne ko man de kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox addiya. Waaye bi mu ko waxee, sëñ bi dafa daal di jóg tàmbali di julli rakkaa yu yàgg. Bi ñu jullee ba sëlmal ne ko loo wax? Mu ne ko kii sama jaam la. Sëñ bi ne ko boo ko moomee day yaama moom, ndax maag moom ñoo bokk borom. Loolu li muy tekki mooy sëñ bi waa gis nga lim def, Bi mu ko ne kii sama jaam la, Sëñ Tuubaa da ko war a da koo jàngal ci jëf ji luy tegtal ne maanaam Yàlla mooy jaam bi ñu war a jaamu. Dafa jug rek moom daal di jaamu boromam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ci xadis boo xam ne daf ciy tere, dafa wax ne bu benn sang di woowee ab jaamam baatub abdu, waaye bu benn jaam di woowee ab sangam baatub rabbu. Maanaam sang bi buy woo jaam bi na koy woowee xulaam, waaye jaam bi buy woo ab sangam na koy woowee sayyid. Maanaam hadis boobu day mel ne moom la Sëñ Tuubaa fii di ci waxi ni mu ci daa corrigé ba tey gaay ji. Ma saa dégg kuy wax di daal ne Yàlla rek, waaye sëñ bi daf koo dog daal ne ko kenn du wax Yàlla, kenn du ko rekku, danga naan Yàlla daala fi ne, dane Yàlla rek fi ne. Sëñ bi ne ko Yàlla kenn du ko rekku, danga naan Yàlla daala fi ne. Gis nga boo ne Yàlla rek kon day mel da ngay am na koy dendaleeg Yàlla ci wax ji, waaye sëñ bi da koo daal di misaal ci waxin wu leer. Am na ci koo xam ne daa ñëw ne ko dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si, dañ maa jaay ak kër ma di la ko wax si, moom day bëgg lépp nga gis Yàlla. Sëñ bi daal di muuñ ne ko daaran istaraha mayitum min mayitin, kër goo xam ne ab néew moo ko jënd ci néew. Daal ne laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha, i'mal li daari xadin ridwaanu xaasinuha wal jaaru Ahmadu warrahmaanu naasiha, qusuuruha dahabun wal misku xitratuha wa saxfaraanu xasiisun naabitun fiha. Loolu ko sëñ bi xamal ko ne ko maanaam bul jàppe àdduna muy kër, waaye defal àjjana muy kër ga. Am na koo xam daa ñëw ne ko man day Mbàkke dañoo nangu sama kër ma di la ko wax. Sëñ bi ne ko dangaa am kër? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko man day amaguma kër. Daal ne ko nit ñetti dal la am: biirum ndeyam ak àdduna ak biir bàmmeelam, bu ci jógee doog a tàbbi këram. Dal yu njëkk yi mooy biir ndeyam, biir àdduna, ba ca des mooy biir bàmmeelam. Daal ne ko bu ci jógee nag lay doog a tàbbi ca këram. Daal ne ko kër yi ñaar rekk la, benn muy àjjana wala muy sawara, wala yaasu billahi taala. Moo tax daana ci tontu yi tubaab yi mas nañ koo laaj ne ko Yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko, Yàlla ji ngay jaamu wan ñu ko ñu jaamu ko. Sëñ bi ne leen dibéer ji ngeen ni màggalit jàpp leen ci noppam wan ma ko. Maanaam dimanche ji nga xam ne moom ngeen def seen feet di ko màggal, maanaam wan leen ma ko. Xam nga nit ki day gëm ne tey la àjjuma wala nga gëm ne tey la nangam, waaye gëm nga ko waaye mënoo cee jàpp, da nga koo gëm rek, mënoo wane ne dibéer moo tey ji mooy dimanche wala tey suba la nangam. Loolu da nga koy gis rek. Loolu lenn la ci tombam yi nga xam ne daana ko tomb di ci leeral. Bokk na ci tombam yooyu it yoo xam ne daf ci daa soññee ci wàllu julli. Julli lu Sëñ Tuubaa fonkoon la te nanguwutoon ku koy woyofal. Am na ku mu doon waxal koo xam ne daf ko ne deel julli ca waxtu wa, daal ne ko ndax lépp loo dog ab boppam mu daal di faatu. Daal ne ko cër yi ci des mën nga koo dagg ci nit ki te teewul jëmm ja des fa di dund, donte mën na faa nekk nekkin wu metti wala nekkin wu ñàkk a jekk, waaye teewul mu mën faa nekk ndéem bopp baa nga fa. Waaye lépp loo dog ab boppam daal di ñàkk jëmm ja. Daal ne ko julli ca waxtu wa noonu la mel. Moo tax dara dawul tax mu bàyyi gaañi ñu bañ a julli. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am na jamono yoo xam ne damaa tawat tawat ba mënumaa julli si. Sëñ bi julli gee ak timis gisu ko, ca fajar ga ba mu jullee gisu ko, mu laajte ko ñu ne daa tawat. Sëñ bi daal di jógee fa mu doon jullee, nee na jawal si ci man. Waaye nee na bi ma yëgee ne sëñ baa ngi ñëw, damaa daal di ne bëreet, daal di jóg daw gàttandu ko. Nee na bi ma sëñ bi séenee may daw di ko gàttandu, nee na sëñ bi agsiwul, dane ma kon mën nga lii, damaa yaakaaroo ne dangaa nekk ci wàccaay. Jàpp ne ku nekk ci wàccaay rek moo war a moo war a moo war a moo war a moo kooku rek moo war a bañ a julli si. Sëñ Habibu nee na sëñ bi attaaye na ba toll ci yëkkati baraada bi di xelli, ñu ne allahu akbar noddu, nee na tegaatu ko, daf ko bàyyi. Nee na bi mu ko bàyyee mu daanu, mu jéggi ko dem julli ji. Bi mu julli jee ba ñëw daal ne mbaa du ngeen defe ne damay yàq? Ñu ne ko xam nañ ne doo yàq de. Mu ne su ma ko doon tegaateeg sama sago day mel ne damay xëccoog suñ borom nguuram gi. Daal ne nodd ñaari baat la: allahu akbar, laa ilaha illa allah.
Daal ne allahu akbar, loo nekk lu ko gën a rëy ñëw na, lu ko gën a màgg ñëw na. Laa ilaha illallah, foo daw jëm fu dul fa sunu borom la nga fay wuti doo ko am. Daal ne nodd ñaari baat yooyu rek la. Moo tax mas nay julli muy taw taw bu metti, sëñ bi bu daa julli ci jàkka ji, sëñ bi nee na du fa lal dara. Jàkka ji it gone yi nee na da leen daa yëkkatee ci sàppe yu njëkk yi, di leen yóbbu ci sàppe yi ci ginnaaw, di xëcc ci mag ñi ci sàppe yi ci kanam. Sëñ bi nee na mas na maa yëkkatee ci sàppe si kanam, yóbbu ma ci sàppe ci ginnaaw, ndax booba ay atam bariwul lool. Nga xam ne nee na bu daa julli ci biir, bu daa julli ci jàkka ji, buy sujjóot léeg-léeg bu dee jamonoy nawet da ngay dégg loxo yi ni muy tàpp tàppee ci ndox mi, nga xam ne ndox mi day wal ba ci biiru jàkka ji. Nee na am na ci boo xam ne nag day taw taw bu metti, waaye nee na ba mu sëlmalee dane di julli muy taw metti na, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti, te julli dana la fegal tar taraayu bàmmeel. Moo tax bi mu demee Jolof, ba mu fay dem daa jiital ay nit ne leen ñu defar barab ba, waajal ko. Ba muy dem ña bokk na ñi ko sant woon sëñ Amsatu Jaxate, waaye nee na keroog bi ñu agsee sëriñ bi daa fekk ñu defar kër gi ba àggal. Sëriñ bi mu ñëwee ba taxaw, li mu njëkk wax mooy ana jullikaay bi, fekk sampaguñ ko. Mu ne nañ sempi kër gi ba mu àgg, ñu samp jàkka ji, ñu defar jàkka ji ba noppi doog a defar kër gi. Daal di cay teg ay leeral yu bari. Moo tax dadaa wax ne na julli di yàq te bu ko dara yàq, na julli di yàq te bu ko dara di yàq. Daana yëkkati loxoom def ko nii, daal ne dee leen julli te di ko jubal. Bu ngeen di julli te di ko jubal, bu ëllëgee yomal xiyaam lu ngeen dëngaloon julli jubal ko. Daal defaat nii loxo bi, daal ne maytu leen di julli te di ko dëngal. Bu ngeen di julli di ko dëngal, bu ëllëgee yomal xiyaam lu ngeen jubaloon julli dëngal ko. Loolu sëñ ma bàññi Njaay radiyallahu taala anhu nettali na ko. Kon loolu li muy tegtali rek mooy fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon julli. Naka noonu it bokk na ci tombam yooyu sëriñ bi dégg gi mu déggoon alxuraan, loolu daf ci daa feeñ. Nga xam ne dañ daa gis ne day firi alxuraan ci anam yu neex, yu rafet, yoo xam ne dalay jox dégg goo xam ne day yéemu ci yow ci déggin wi mënee su ko dégg ci ku dul sëriñ Tuubaa. Bokk na ci yooyu baatu wafxalool xayra, wafxalool xayra. Mas na koo laaj ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko wafxaloo na ngeen def alxayra aw yiw. Sëriñ Tuubaa ne ku koy def, ñu ne teel teg, mu ne wafxaloo juróom-ñaari xaraf la, alxayra juróomi xaraf la, juróom-ñaari cëri lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi. Nga xam ne noonu la ko firee. Sëñ bi bu nee na sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ñëw na ci sëñ bi, sëñ bi ne ko Mad Lamin, man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ku def benn bu baax ñu fay la ko 10. Mu ne ko waxut man faala de, man jaa la wax. Mu ne ko ñun de noonu lañ ko jàppe woon. Mu ne ko dane ku ko andil benn bu baax mu seet ko xool ko ba mu neex ko ba mu doy ko, fa lahu ashru amsaaliha. Ne ko noonu la ko daa firee. Daana firi it allahu alladi xalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Bu ko daa firi da koy tombal ñetti tomb, daal ne yàlla sunu borom mii da koy tombal ñetti tomb. Benn tomb bi da ci bind allahu alladi xalaqakum min du'fin, beneen bi mu bind ci summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa, beneen tomb bi mu bind ci summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Daal teg baaraamam ci benn bi, daal ne bu leen suñ borom néewalee doole ginnaaw bi mu roof leen kàttan, na ngeen gaaw jeexal kàttan gi ci moom bala leen a delloo ci néew doole. Kon bu ngeen néewaatee doole mu di leen dimbale di leen teral ba ngeen dem àjjana. Noonu la ko daa firee. Ci dégg gi alxuraan it daana ci firi, daa am ko ko mas a laaj ne ko man de damaa gis ne Firxawna mësumaa gis fu alxuraan waxee ne Firxawna dana dem sawara. Waaye ci sensé rek sëñ bi ne ko xanaa jàngoo ci alxuraan wa inna firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin. Mu ne ko ah kay, mu ne ko moo waxaat ne wa anna al musrifina humu ashaabu naar. Maanaam Firawna yàlla da ko boole ci musrifina yi ba noppi doog a jël musrifina yépp tàbbal sawara. Innal muluka ida daxalu xaryatan afsaduha, daana ko firi. Daa wax ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko buur yi buñ duggee ci dëkk dañ koy yàq. Mu ne innal muluka ida daxalu xaryatan afsaduha, niñ koy firee mooy bu nguur bu duggee ci xol daf koy yàq, bu duggee ci xol daf koy yàq. Mas naa laaj it Ne inna Allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru.